Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois di janoog yéen ci seen site Public SN TV. Gannaaw nag ki nga xam ne ni moo di Badara Gadiaga, nekk chroniqueur foofee nga xam ne ni moo di ca Télé Futurs Médias, ñu gën ko xam nag ci émission bi lee di jàkkaarloo bi di am tous les vendredis foofee nga xam ne moo di ca TFM, daal dinañ koy rek porter plainte. Ki def nag boobule mbir moo di Justin Correa, nekk DG bu CICES, daal di xam ne lim koy toppee nag moo di faux, usage de faux ak escroquerie au service. Daal di xam le ne moom mile di Badara Gadiaga dafa rek daanaka falsifié ab diplôme bu BFM. Bëri na nag coow yi nga xam ne ni diplôme boobee daal dina koy jur, ba tax sax tey jile ñu bëri xam le ne moom Badara Gadiaga dañ ko war rek daanaka teg loxo. Bëri nag ñi nga xam ne fi ñu tollu tembe nii leen rek la ñuy xaar moo di ñu daal di jàpp ko ki nga xam ne nii moo di Badara Gadiaga. Bëri na réaction yi nga xam ne it nag daal dina koy jur loolee nga xam ne nii moo di faux diplôme boobee nga xam ne nii mbir ya nag daal dina am depuis le 17 décembre 2017 septembre 2017, nekk it at ba nga xam ne nii ci la Cour des comptes daal di woon rendre public nga xam ne nii moo di rapport ba mu amaloon. Leneen loo xam ne it mënees nañ ko jàngatee ci mbir mi, moom mi nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga, gannaaw ba mu taxawee ca télé xam ne ni lépp loo xam ne mës nañ ko toppee, moom moomee mësu ci daw, taxaw na it rendre, taxaw na it justice def liggéeyam. Fi mu tollu tembe nii nag, ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi faree ca Pastef wala sax ñeneen ñi nga xam ne daan nañuy xam ne rek ne kàddu yi mu yëkkati teg ci lu ndodd premier ministre bi nekkul ay kàddu yu normal, ba tax na ñu rek xam ne boobule plainte dafa yéex a ñëw. Bëri na it nag vague de soutien bi nga xam ne ni mu ngi rek tegu ci kawam, moom mi nga xam ne it moo di Badara Gadiaga. Ndaxte ku ci mel ni moom Bachir Fofana, nekk journaliste, nekk it analyste politique, daal di nay rek xamle ni fi mu tollu tembe nii moom mi li nga xam ne ni moo di Badara Gadiaga, mënees na rek faxasu xam ne ni dara du ko ci fekk, ndaxte boobule plainte moom bu Justin Correa buñ ko yóbboo fa nga xam ne ni moo di ca cour justice, dana ko rek daanaka recevoir, wante it daan dinañ rek daanaka xam ne ni mbir mi du mën a demee noonee, ndaxte moom bu ñu sukkandikoo ba tey ci Bachir Fofana, fi ñu tollu tembe ni boobule plainte dañ nekk mbir moo xam ne irrecevable lay doon, ndaxte mbir yi jàll na. Te it mbir yi ba mu jàllee, daanaka état bu Sénégal it andi woon na ci ay leeral, lu ci mel ni nag Cour des comptes bi nga xam ne ni daal dina woon a rendre public li nga xam ne moo di rapport am. Ba tax nag fi mu toll tembe ni ñu bëri rek daal di xamle ne ñenn ñi ne day déranger nouveau régime bi fi nekk, wante it ñeneen ñi xamle moom moomee nafsu ba kanam lay topp, wante it wax sans xam-xam. En tout cas li nga xam ne nii moo di réaction yi daal dinay bari, réaction yi nga xam ne daal dina koy jur daal dinay bari loole gannaaw ba ñu tegee loxo ki nga xam ne nii moo di Abou Diallo, Abdou Nguer, yenn ci ay chroniqueurs ya nga xam ne nii dañoo jàppee ne ñoom ñooñee dañoo contre ñi nga xam ne ni ñoo di le nouveau régime. Ki ci nag daal di toftalu wala sax ki nga xam ne nii moom la ñuy waaj a jéemal mu di moom mi li nga xam ne nii moo di Badara Gadiaga, ndaxte gis nga ne fii ay fan yi nga xam ne nii génn nañ ko, ñu ngi doon annoncé li nga xam ne nii moo di ab jàppoom ci réseaux sociaux yi. Loole nag daanaka amutoon, wante bi le plainte nekk na benn plainte boo xam ne nii moom Justin Correa bu CICES daal dina koy amal, te it xamle ne justice bu Sénégal war na daal di def liggéeyam ci ki nga xam ne ni moo di Badara Gadiaga, ndax fi ñu tollu tembe ni waratuñoo bàyyi nit koo xam ne nii day topp nafsu bakkanam, toog ci ay plateau télé di falsifier li nga xam ne nii moo di ay document, ba pare di falsifier ay diplôme, ba pare di yëkkati ay kàddu yoo xam ne ni dafa warook li nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund fi ñu tollu tembe nii. Nag Badara nag yàgg na di am problème ak ñi nga xam ne ñoo di waa ay Pastef, ndaxte bu ñu fàttalikoo ci diggante moom ak ki nga xam ne nii moo di Amadou Ba numéro 2, di Amadou Ba bu Pastef, gannaaw amendement bi nga xam ne ni defoon na ko ci loi d'amnistie ba sax andi.
Ñi nga xam ne nii moo di loi interprétative bu boobule amnistie, mu jur coow, ñu daal di koy rek yëg invité ca plateau foofee nga xam ne ni moo di ca QG, di quartier général, ci weeru koor gi lee ñu génn. Mu daal di koy xamal ne moom moomee li muy wax tegewul, te it dafa nekk ci manipulation. Wante it mënees nañ ko comprendre, ndax ki nga xam ne ni moo di supérieur am di Ousmane Sonko a toujours été dans la manipulation ak it yenn ci ay kàddu yoo xam ne ni dafay woroog dëgg. Ba mu waxee loole nag, bëri na vague d'indignation yi nga xam ne daal dinay tegu ci kaw ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Bëri it ñi nga xam ne ni leen rek lañ doon sàkku moo di ñu daal di koy teg loxo ci kàddu yooyee. Ñu dem sax ba nga xam ne ni moo di ca Assemblée nationale, moom le premier ministre daal di xamle ne ñii nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci plateau yi, mu daal leen di tuddee ay waya waya yu opposition bi, bés bu ñu leen effacé, xanaa opposition bi moom dinañ génn dëggal li nga xam ne ni moo di seen bopp. Loolu yëpp jur coow lu rëy a rëy fi nga xam ne ni moo di ci réew mi. Ba tax na sax moom Badara it ñoo gisoon ne benn ci ay temps it demoon na voyage. Ba mu dellu see nag, la mu daal di xamle moo di gannaaw ba mu rek déggee koo xam ne nii nee na effaceur la fi mu toll tembe nii day effacé yenn ci ay chroniqueur, moo tax mu daal di rek ñëw gannaaw Abdou Nguer, yeneen ci ay chroniqueur yi nga xam ne ni tegoon nañ leen loxo, yenn ci ay homme politique à l'image de Moussa Diakhaté, Bah Diakhaté, ñeneen ñi nga xam ne it ku ci nekk rek tegoon nañ la loxo gannaaw nag, gannaaw li nga doon défendre mu di say position. Ki ñu toftalu tey jile neera nekk moom Badara Gadiaga, le célèbre chroniqueur, nekk nit koo xam ne nii il est devenu incontournable ci boobule émission, daal di it nekk koo xam ne nii téye na bu baax a baax li nga xam ne moo di audience boobule émission. Bëri na it nag réaction yi gannaaw bu Bachir Fofana. Am na ñett ñi nga xam ne it nekk nañu ay chroniqueur, xam le ni ne dëkk bi moo tax ñu daal di fiy toog, te xam ne tey jii moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu war a jëlaat li nga xam ne nii moo di les pouvoirs yi mu jox le premier ministre Ousmane Sonko, ndaxte mu ngi ciy def lu ko neex fi nga xam ne ni moo di ci réew mi. Ak lu ci mënti am, dinañ leen toppal bu baax a baax bile plainte, bés ba nga xam ne nii moom la ciy daal di dem wuy ji, ak li nga xam ne nii dina fa rek daal di wundoo. Ndaxte nag bu ñu rek taxawandee ci plainte bi nga xam ne nii moom Justin Correa daal dina koy def, dafa bëgg rek immédiatement li nga xam ne nii moo di justice bu Sénégal daal di def liggéeyam. Justice bu Sénégal bi nga xam ne it nag ñenn ñi faree ci Pastef daal nañ koy ŋaññ bu baax a baax, ndaxte nee nañ dafa nekk justice ba nga xam ne nii dafa yéex, te it moo nekk maillon faible seen projet. Moom nag Badara Gadiaga daal ne xam ne il reste toujours serein, ndaxte xam na bu baax a baax ne moom moomee nekkul koo xam ne justice da koy woo muy daal di daw, wala sax mu nekk nit koo xam ne ni tey dañ koy convoqué mu làqu wët fuñ koy barricadé. Loolu ay kàddoom la. En tout cas ñu rek xaarandi bu baax a baax li nga xam ne ni mooy wundoo foofee. Li ñu mën a jàpp rek mooy bu ñu sukkandikoo ci les propos de Bachir Fofana, bi les plainte mën na nax saay, ndaxte justice ci boppam moo ko dul rek daanaka recevoir, moo ko dul daal di nangu, ndaxte boobu les plainte amul yoon nekk. Jaa ngeen jëf mbokk yi, leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jeetaayu xibaar ci seen site préféré Public SN TV. Jaa ngeen jëf mbokk yi.